Téere yii ngeen gis, suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Mahamadul Haadi moo ko
Yaa ngi ci GSPM TV. Bu dee abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné. Jërëjëf.
liggéey, jël ci temps am, liggéey ko liggéey bu rëy. Benn bi mu ngi ko def si Seydina Cheikh Sarif radiyallahu anhu, beneen ci maam Khalifa Niass, xutbu bi Yàlla bu màgg ba. Li ma bëgg a xam nag mooy ndax mbooloo mi bëgg nañ Seydina Cheikh wala bëgg nañ maam Khalifa Niass radiyallahu anhu. Yaakaar naa ne sëñ Haadi mu tëju liggéey liggéey bu toll nii génnee ko. Am na lu ma leen ci waxoon daaw, newoon naa leen ku jënd téere bii ren ba déwén, xoolal sa bopp, teg ko sa néeg wala nga teg ko sa place. Waaye maa leen assuré ne ku ko jëndoon, wallaay ku ko jëndoon nag ku ko jënduñ, wallaay duñu benn.
Yaa ngi ci GSPM TV. Bu dee abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné. Jërëjëf.
Tey nag li ma bëgg a xam mooy lan lañu Cheikh Mamadou Hadi jaral. Xam ngeen ko, mooy téere yii utul ci xaalis. Mu ngi ñuy defal conférence si 2 heures ba tey mu ngi fi, fayuñu ko. Kon nag xam ngeen ne bëgg ñu defaru rek moo tax mu andi lii di ko weccee ko téeméer bu nekk, téere bu nekk 5000 francs. Man de daaw man kenn jënd naa ci 10 téere. Alaaj Daraame nii xam na lu ma wax. Bañ ko génneeg léegi jënd naa si 20 téere, waaye du ma wax dara, alhamdulilah. Képp koo xam ne traduire nañ ko si français, fekk ma fii ngeen jënd si téere yi. Lu ko may nag yow ñu xam ne bët set fi la ñuy fekk. Bismillah. Ana Ousmane Ndiaye, ñëwal.
Oustaz, ma ne waxaaleel ma kiisu alxuraan bi mu ngi fi.
Waaw, baax na.
Xale buy jàng alxuraan, français, arabe.
Waaw.
Maa ngi ko wecceeku 200 francs, incha Allah, si barke Xalifa.
Waaw. Waaw. Waaw, jëlal boobu benn. Xaalisam mu ngi nii. Waaw, jaay ma benn. Téyel ma ko. Andi benn. Ñëw leen. Wallahi bu ngeen xamoon luñ ci dëxëñ, da ngeen ko jël, donte mënu leen koo jàng.
Jëndoon naa ci.
Xamoon naa, xam naa ne jënd nga ko.
Voilà.
Waaye xam naa nga li si nekk.
Jeex na tàkk.
Wallahi.
Bismillah.
Doomu aadama lu ko jege, wallahi mu làqatu ci moom.
Lii am naa ko.
Waaye téere bii.
Léegi xaaral ma jël ko, jox ma ci.
Joxal bàcc ñaar, joxal Moustapha Diop ñaar. Téere bii.
Waaw, ba xonq bi, waaw.
Dama ne gàmmu Dalifort gi ngeen xam, jàpp nañ ko le 21 mai ca arène nationale. Dama ne yéen waa Santhiou Mamoud, yéen waa tund wi, bés bu nekk bés lay xaar, bés a ngi noonu. Na ngeen daan def, na ngeen daan demee, la ngeen daan def, na lépp yokku, incha Allah rabbi.